Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Bayna Gueye bokk ci Pastef Sacré-Cœur Mermoz, daal di bokk dëkk moom kookee di Barthélémy Dias, di ki nga xam ne moom moo déclenché procédure de destitution ñeel kookee di Barthélémy Dias, yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kookee di Barthélémy Dias bu ñuy tàmbalee di auditer mairie bi, lu leer ba am moom mooy que ne dina daal di daw génn réewu Sénégal. Si li ni mel, kookee di Bayna Gueye ne Barthélémy Dias nit ku ko xam bu baax a baax la, te ne kookee di Barthélémy Dias yabu ko benn yoon, ndax ne moom ak kookee di Barthélémy Dias dañoo am jaar-jaar. Ne kookee di Barthélémy Dias amul pexe bu mu amalul ngir daal di koy recruter, daal di koy def booyam. Ne kookee di Barthélémy Dias si lu jëm ci recrutement ay jeunes, loolee da cee généreux, da ciy génnee xaalis bu bëree bëree bëri. Waaye ne moom nitu conviction la, te kookee di Barthélémy Dias xam na bu baax que ne mënu koo jënd. Ne kàddam yooyee mu yëkkati, ki ñu dippee Imam Khalifa Ndiaye mën na koo daal di firndeel, ndax ne kookee temps yum doon nekk ci Barthélémy Dias, Barthélémy Dias yónni woon na ko ngir mu daal di amal akub médiation, daal di nekk booyam, daal di koy topp ci ginnaawam, waaye ne dafa bañoon ba daal di tëdd ci suuf. Waaye tamit ne kookee di Barthélémy Dias bis bu état bu bees bi tàmbalee ay audit daal di koy jëmale ci gestion wu mairie bi, ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Barthélémy Dias avion lay jël daal di daw génn ci réew mi. Ne kookee di Barthélémy Dias luubal la mën, luubal la xam, te ne ci luubal lay daal di dox, te ne nag lu muy luubal da cee généreux ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di jege. Ne tout récemment kookee di Barthélémy Dias daal di nay jël xaalis bu bëree bëri daal di koy jox ak benn maire bu màgget ngir kookee daal di génn ci réewu Sénégal dem ngir amal akub chirurgie plastique, daal di opéré waat kanamam bi ngir gën a am xar kanamu xale bu ndaw. Donc ne kookee di Barthélémy Dias luubal ak puukarewu la nekkee ci biir mairie ba ca Dakar, te buñ xoolee gestion bi day daw jël avion génn ci réewu Sénégal balaa ñu ko teg loxo. Ginnaaw li ni mel, kii di Ndeye Khady Ndiaye moomoon salon Sweet Beauté, di salon bi nga xam ne foofee la kookee di Adji Sarr jiiñoon viol kookee di président Ousmane Sonko, am na akub sàkkuteef daal di koy jëmale ci actuel procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye. Si li ni mel, ci procès bu doon jaar ci diggante président Ousmane Sonko ak Adji Sarr te mu doon am le 1er juin 2023 bi ñu génn, àttekat yi dañoo setaloon président Ousmane Sonko ci viol bi nga xam ne moom la ko kookee di Adji Sarr di doon jiiñ, daal di koy setal ci menace de mort bi nga xam ne moom la ko kookee di Adji Sarr di doon jiiñ, ba noppi daal di jël beneen xeetu tuuma bu dëppoo corruption à la jeunesse daal di koy teg ci ndoddam, ba noppi daal di koy daan 2 atu kaso, daal di koy amende 600 000 francs, waaye tamit daal di wax que ne daa war a dédommager kookee di Adji Sarr 20 millions yi nga xam ne moom ak kookee di Ndeye Khady Ndiaye ñoom ñoo ko war a daal di bokk, daal di koy jébbal kookee di Adji Sarr. Waaye tamit ci mbir moomee àttekat bi daa jëloon lu ñu dippee incitation à la débauche daal di koy teg ci ndodd kookee di Ndeye Khady Ndiaye, daal di koy daan 2 atu kaso yu mu war a daal di tëdd, 600 000 francs d'amende, waaye tamit 20 millions yi nga xam ne moom ak kookee di président Ousmane Sonko ñoom ñoo ko waroon a bokk daal di koy jox kookee di Adji Sarr. Ginnaaw ba procès boobee jàlloon nag, kookee di Ndeye Khady Ndiaye daa jàppoon que ne daan buñ ko daanoon moom dëppoo ak lu am, ba sàkk woon ci ay avocat ma ñu daal di amal akub appel. Waaye appel boobee ginnaaw ba mu àggee cour d'appel dañ ko mujj woon a rejeté. Waaye nag dossier Adji Sarr Ousmane Sonko daa jëloon beneen tournure ginnaaw ba fi kookee di Ismaïla Madior Fall jëlee woon dossier boobee bëggoon faa jaaree ngir daal di génnee kookee di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi, daal di koy éliminer ci candidature yi ci élection présidentielle 2024 bi ñu daan amal. Si li ni mel, kookee di Ismaïla Madior Fall daa waxoon que ne ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi.
Ginnaaw bañ daan àtte dossier boobee, kookee di président Ousmane Sonko ak contumace la woon, ndax kenn mënu ko woon a teg bët ci réew mi di Sénégal. Te waxtu boobee sénégalais yëpp xamoon nañ ko ne kookee di président Ousmane Sonko moo ngi nekkoon te Ziguinchor, ay militants ak ay partisans daal di ko fay barricade ngir bañ police nationale daal di koy laal. Ci cooloole nag, juge biñ dippee juge Sabassy Faye moom moo andi waatoon dëgg ci mbir mi, daal di rétablir kookee di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Ginnaaw ba loolee amee bañ daal di koy dëggal ci biir tribunal grande instance de Dakar par juge Racine Thione, li ni mel daa sababoon jugement boobee di doon jaar ci diggante kookee di président Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ñu daal di koy tëbal ci réew mi di Sénégal. Li ni mel nag moom moo sabab kookee di Ndeye Khady Ndiaye daal di saaku ci procureur Ibrahima Ndaw ngir kookee daal di ibbiwaat dossier bi nga xam ne dafa jaar ci diggante président Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ngir ñu daal di ko ci attewaat, daal di setal deram. Waaye tamit si li ni mel, ngir fàttali rek, pour ñu ibbiwaat akub dossier bu bees, faaw mu am ay éléments yu nouveau yuy mën a sabab procureur de la République daal di enclencher procédure ngir ñu daal di mën a réouvrir dossier boobee. Ginnaaw li ni mel, kii di Clédor Sène di njiitalu mouvement bi ñu dippee Clair Vision, ginnaaw bañ dissoudre Conseil économique, social et environnemental ak Haut Conseil des collectivités territoriales ci réew mii di Sénégal, te journaliste bi ñu dippee Babacar Fall nekk TFM génn daal di ciy ŋàññ gouvernement bu bees bi, daal di wax que ne kookee di président Ousmane Sonko moom moo waxoon que ne pour mu daal di rationner train de vie de l'État, lu muy njëkk a daal di supprimer moom mooy caisse noire. Waaye ne kookee di président Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu nekkee premier ministre, gisuñ benn yoon liñ dippee caisse noire daal di disparaître ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba kookee di Babacar Fall yëkkatee kàddu yooyu nag, kookee di Clédor Sène daal dina ko siy tontu. Kookee di Clédor Sène ne mu neex mu naqari, bu fekkee ne nekkagoo ci pouvoir bi ak boo accéder ci pouvoir bi, dina am ay quelques réalités yu daal di changer. Donc ne kookee di président Ousmane Sonko, ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi, mënoon naa gis que ne liñ dippee caisse noire mën nañ koo jëlee ci réew mi di Sénégal. Après mu dem ci pouvoir bi, gis que ne li ni mel mun naa ñàkk bañ a nekk. Waaye ne lu ëpp solo moom mooy que ne bépp xaalis bi nga xam ne dañ koy voté ci régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye, mu nekk xaalis bi nga xam ne day am transparence, sénégalais yi daal di xam que ne duñ ci luubal dërëm. Te ne bu ñu waxantee dëgg rek, ñëpp xam nañ que ne ci régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, nit xalaatut a gis akub ministre bu fi luubal lu toll ni tarifatil ay ni, ndax ñëpp xam nañ que ne ku ko fi amal duo présidentiel bu nekk ci kaw te muy président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, dañ lay téye daal di lay nëbbu jant bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.